Télévision Futurs Médias, mbokk yi, jërë ngeen jëf. Dellu nañ leen nuyu bu baax a baax, dellu rafetlu ànd bi ak suñu ay programme. Fas yéene dikk ak yéen ci xibaaru timis yi. La ca gën a fës bokk na ci bëccëgu tey gi àdduna yépp jagleel napp, suñu réew du Sénégal màggal ko. Ñu it seet nappkat yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi, waxtaan ak ñoom jafe-jafe yi nga xamante ne ji secteur bi mi ngi koy dund, lu aju it ci immigration clandestine ak cooxe goo xam ne jur na ko ci secteuru napp gi. Coalition nationale gi jaboote ñi yëngu ci wàllu napp gi, moo xam pêche artisanale wala pêche industrielle, tey ji am na mémorandum boo xam ne jébbal nañu ko ministre bi leen jaboote. La ñu ca waxtaane bokk na ci mbiri licence de pêche yi ak mbiri immigration clandestine. Marathon budgétaire ci Assemblée nationale, jëwriñ gi ñu dénk wàllu transport di Mansour Faye moo fa teewoon tey ji. Wotel nañu ko budget ba ëpp na, mi ngi toll kon ci 561 milliards ak lu tekk. Lu aju ci ndajem ak na mu demee, des na ci teewlu kàdduy ministre Mansour Faye yi mu dénk Fatima Touré. Askan wa yeewoo ci zone de captage fii ci Ndakaaru ci njàqare la ñu nekk, nelawatuñu ba yandoor. Sabab li moo di agresseur yu leen sonal, tongal leen. Dañu yor seeni ngànnaay di doxantu ci dëkk ci gox ba, muy guddi di bëccëg, ku génn loo yor ñu këf ko, tegu ci seeni mëta dem seen yoon. Mu di lool askan wi nee nañu mënatuñu ko. Seen bëgg-bëgg mooy ñu gën leen a taxawu ci wàllu karange, wutal leen ay poste police ak i gendarmerie. Mbokk yi, lii mooy li fi gën a fës ci ay xibaar, ngeen taaxeerlu ma faram fàcceel leen ko. Bëccëgu tey gi di 21 ci weeru novembre mooy bëccëg bi ñu jagleel wàllu napp ci àdduna bi. Ñu jaare ca nag xool secteur bi mu di napp gi fii ci Sénégal ak ni mu demee. Jox nañ kàddu gi ñi ciy yëngu, wax nañ ne la leen sonal bokk na ci immigration clandestine gi, bokk na it ci jën ak ni muy manqué. Bëgg nañu ñoom nappkat yi seen condition di anam yi ñuy liggéey ñu gën koo xoolaat ba mu gën a tege ci yoon. Cheikh Diop ak Lamine Diagne ñoo demoon seeti leen, reportage.
Ousseynou Diop lay wuyoo, moom mi lee di yëngu ci wàllu napp gi ci atum 1989 ba suñu jon yàlla tey. Bëri na itam ci ay naataangoom yoo xamante ni des nañu ci waax wi. Ñoom ñooñee nag doon amal li nga xam ne moom moo di mbëkk mi. Tax na itam nappkat yi di wax novembre noir ak itam ñàkk li nga xam ne nag moom moo di yaakaar ci seen ab réew.
Jël gaal yi, tant que jafe-jafe yi am Sénégal changé wuñ ko, gëw ma mu jeex ci Sénégal gi, ndax réew mi dafa metti, réew mi dafa toll foo xamante ne dañ war a woote waat état, gëstuwaat ay doomam, wàcc ci terrain bi, waxtaan ak ñoom. Ñiy dem ni gënalu leen kenn. Bu doon suñu sagoo, kenn du fi jóge di bàyyi say wayjur, say doom, say xarit, ñëpp dem di tukki ji, gënalu leen. Mais jafe-jafe yi ñu gis, ñu xam ne lii buñ toogee nii continuer, bu ëllëgee musiba dina du leen dal. Ñoom seen jamono wëy na, mais seeni doom jafe-jafe dina leen dal. Loolu moo waral mbëkk mi du fi jóge.
Nappkat yi nag di jànkonteel ak jafe-jafe yu bari, rawatina nag yaboy bi sax ngir nga teg ko gët beneen ab jafe-jafe.
Jafe-jafe yi moom, jën manqué na, jën amatul, parce que bu jëkkoon daanaka dama naan fi ñu toll nii tey jii si di def reportage maax yow, dañ doon avancé waat 1 kilomètre rek, foofu lañ doon jàppe jën. Boo ñëwee lu mu bon bon di nga am ba si benn 50 000 boo xamante ne di nga si mën a joxe dépense, préparer sa bopp, li si des nga denc ko. Mais léegi tey fi tey mën nga dem si géej gi, dem 30 kilomètres sax doo am loo yóbbu sa kër boo teeree. Wallaahi loolu jafe-jafe la. Beneen bi si des nag, man nag gisewuma ko lu dul état licence de pêche yi mu jox bateau yi la.
Beneen jafe-jafe bokk na ci calte gi nga xam ne itam moom la ñu nemmeeku file ci plage bu Yoff.
Géej gi li ko gën a rey loolu si la bokk, ndox yu bon yooyu ñu fiy këpp ak ndoxu foncier yëpp, loolu teguñu ko fenn. Te nag ñi dëkk si dëkk bi ñoo koy def. Boo waxee ñuy wane ni fi lañ dëkk, loolu amul fenn, jaaduwul. Ku koy def muy man ak sama moroom ak keneen, samay wéyjur sax buñ koy def jaaduwul, waaw.
Ci bés bi nga xam ne nag moom la ñu leen jagleel, ñoom nappkat yi, tax na ñuy sàkku ñu gën leen jëmmaat ci gouvernement bu Sénégal la ñuy sàkku loolee ngir rek seen ak secteur gën a ñoŋ.
Mi ngi ak mu di reportage boobu ci biir géej gi la ko Cheikh Diop defee. Faaw nga doonub lébu nag ngir mën ko waxtaane. Ba léegi wàllu napp gi ak Coalition nationale pour une pêche durable, di kuréel gu jaboote ñu yëngu ci napp gi mu di pêche artisanale ak pêche industrielle, jaare nañu ci bëccëgu tey gi jël seeni ñaxtu, bind ko ci mémorandum, dem jébbal ko jëwrin gi nga xam ne moo leen jaboote di ministre de la pêche. Ca mémorandum ba waxtaan nañu ca jafe-jafe yi licence de pêche yi indi, naka noonu it mbirum immigration clandestine. Ñu teewlu kàddu yi Ndiaga Cissé, mi ngi bokk ci Coalition nationale pour une pêche durable. Ñu déglu ko ak Abdou Diouf Diagne.
Acteurs de la pêche yi dañu dajale ci célébrer li ñuy wax Journée mondiale de la pêche, ci contexte bi nga xamante ni nag dafa am crise boo xam ni moom moo am ci géej gi, muy ñàkkum jën moo xam ne ñëpp ñu ngi koy wax. Mu dem ba laal sax économie dëkk bi ak ci biir société bi yëpp, mu am ci ay njeexital. Ci loolu nag, ñun dañu gis ni li ko waral dafa am waxtaan, dialogue boo xamante ni dafa ñàkk, maanaam ñi nga xam ne ñoo ko séq, waxtaan bi dafa des. Waxtaan bi yëpp mun nañ wax ni des gi, acteurs yi ci seen biir waxuñu, waaye administration bi nga xamante ni moom moo nekk ci sunu kawit, waxtaan bi ak moom da ca des trop. Ci loolu it jur na ba gis nañ loo dafa am lu mu indi, mooy mool yi nga xamante ni tey, au lieu ñu dem géej pour nappi, dañuy dem géej pour jaar ca géej pour dem Espagne, muy mbir moo xamante ni tamit sonal nañu trop. Ci loolu nag, organisation professionnelle it ñu daje tëgg coalition bii ñu tuddee Coalition nationale pour une pêche durable au Sénégal. Vision bi tamit mooy ñu ne dañoo bëgg fii ak 2030 Sénégal am napp gu sax dàkk goo xam ni dafay jëriñ askanu Sénégal d'abord.
Mool yi ñu bari ci ñoom des nañu ci géej gi ndax yóbbu ay nit bitim réew baa ñu bëgg a dem bitim réew. Ñu yëngu ci napp gi jaare kon ci bëccëgu tey ji ngir di ko ñaawlu, ànd nag ak commune bu mu di xalaat boo xam ne ñu ngi ko lëkkaloo ak ONG Greenpeace. Gis nañu ne daal warees naa gën a mën a càmbar jafe-jafe yi napp gi di dund ngir dakkal immigration clandestine. Leeral yu gën a yaatu, Abdoulaye Ndiaye moo chargé de campagne océan ci Greenpeace, des koy déglu ak Chérif Dia.
Gis-gis biñ ci am déjà moom mooy suñu yaram dafa daw bi ñu Coalition pour une pêche durable bindee lettre ne dañu bëgg décréter weer wi ñu nekk novembre noir, maanaam weeru novembre dafa lëndëm si nappkat yi. Lan moo tax mu lëndëm? Ñu ne dafa bëri ay mool yoo xam ne dañu jël gaal yi jaar si géej gi, ne woon dañu bëgg dem Espagne. Li waral loolu, jën wu ñàkk. Loolu moo tax ñoom ñu bind tamit ne État du Sénégal non seulement na yor géej gi si yorin bu sell, mais bu leer ba nit ñëpp mën a xam yorin boobu nan la doxee. Donc vraiment lu ñuy rafetlu la, parce que wane ne responsabilité acteur de la pêche yi, artisanal comme industriel. Njëlbeen la pour ñun ñu dajale acteur de la pêche yëpp, ñoom ñu wootee ne dañu bëgg a def concertation nationale. Ñu ne si lan ngeen di def concertation nationale? Ñu ne si jafe-jafe bi nga xam ne moom la napp gi am, ñu jéem a càmbar ka, maanaam lépp luy jafe-jafe yàq napp gi, ñu waxtaane ko, utal ko ay solution. Loolu nag dafay wane nag responsabilisation acteur de la pêche yi, leaders yi, mais aussi artisanal comme industriel. Kon État du Sénégal moo war a jël bépp matuwaay ba boole leen si fépp lu ñuy jëlee dogal, ñoom ñu nekk fa mën a wax nan la ñu mën a gungee état bi pour que ñu am une pêche durable.
Bu ñu fàttalikoo, am nag réeroo gu fi amoon doxoon ci diggante nappkatu Guet Ndar yi ak nappkatu Kayaar yi. Réeroo googee jeex na, ñaari wàll yi joxante nañu loxo ba saafoo jàmmante. Mu di lool daanaka doon na mbetteel ci ñu bëri, waaye gis nañ ne njariñal napp lay doon. Nga Cheikh Anta Diop ak Sëy Lateer la ñu ci àndal.
Lu toll ci 5 waxtu ñu doon waxtaane, kilifa diine yi, kilifa yi aada yi, jaraaf yi, askanu Kayaar ak nappkat yi jóge woon Ndar dikkoon fii ci Kayaar, doon waxtaane jafe-jafe yi nga xamante ne amoon na ci diggante ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Ndar ak waa Kayaar di ay mbokk. Bi ñu fegalee waxtaan yi de, nee nañu lépp dikkaat na ci jàmm ci diggante nappkatu Ndar yi ak nappkatu Kayaar yi.
Parce que problème du ko régler, mais solution moo régler problème. Ñu waxtaan, xam ne ñun ak Ndar du ñu ñaar, benn lañ. Ñun nañ waxtaan, joxante loxo, la main dans la main, pour jële fi li nga xamante ni si tey jii moo dox si suñu yoon, ku ne mën a delluwaat si ay yitteem, liggéey na mu ko doon defee.
Dëgg bi aussi mooy lii nu entraîné di ko def, mooy waxtaan, xool lan nañuy def, teg loo xam ne ba nga xam ne lii dootul amaat. Ñëpp xam ne ni Mboro aussi noo bokk côte bi. Jàpp naa ni mënoo tudd Kayar, tudd Ndar te doo tudd Mboro. Daanu envisager encore ay waxtaan yoo xam ne aussi Mboro dana si bokk, parce que lii jàpp naa ne benn étape rek la, te it ñun noo war mature ba nga xamee ni problème yi ñun noo ko war résoudre suñu bopp.
Pierre Mboup di président prévention des conflits des CLPA ci Sénégal nee na lii de jëf ju rafet la.
Parce que Ousmane Sène wax na ko léegi, am na mesure yu ñu jër Ndar ni ku tëmb tey doo tëmb suba, bu ñu yëkkatee drapeau bi kenn du tëmb, bu ñu defee lii kenn du liggéey. Dañ ko jël Ndar, mesure la boo xam ne ñi respecté nañu. Kayar nee na ba muy des benn nit kenn du fi soob mbaal, nañ leen ko nangul. Bu ñu ko defee rek jàmm am. Loolu kese mooy problème. Waaw, mooy monofilament ak beneen xeetu napp, ñoom dañ di mbaal.
Ñuy fàttaliku 2 fan ci weeru avril bi ñu génn, ay ndawu Kayaar, ginnaaw jafe-jafe yoo xam ne amoon nañ ko ak waa Mboro, ci leen meroon ba attaqué nappkati Ndar yi dëkkoon ci Kayaar, taal seeni gaal ak seeni kër.
Ndar barab la boo xam ne jamono boo ko mosaan a tudd wax jën, xel day dem ca nam fa bare ak nam ne fay gàññ la woon. Nag woon ni na jamono ji moom gis aw jën ca diwaanu Ndar lu jafe la. Bañ na ko ba yaboy bi sax nee nañu kees gi dem na ba ci 6000. Loolu nag li ko jur, jàppoon nañu ne licence de pêche ak ni mu demee boor, waaye ak immigration clandestine, ndax ñu bari ci mool yi nee nañ fu ñu ko gaal yi wutali bitim réew. Lii bokk na ci li tax gisu jën jafe ca Ndar, mu jur nag ak cooxe gu mat sëkk ci wàllu koom-koom gi. Ousseynou Diop, Habib Seck, reportage.
Bi ñu waroon wàcc ngir ñibbi, jigéen ñi nga xamante ñooy jaay jën ba léegi ñu ngi toog di xaar ci marché Teen Jigéen. Ñoom nag jën bi ni mu ñàkkee ak itam na mu chéré bokk na ci li nga xamante ni moo yàq seen liggéey.
Matériel xam nga loolu amul njariñ, nu yem fi noo yem, amuñu jën, amul lu nu jaay, noo ngi ni toog si marché bi. Dafa seer, kenn mën ko jënd, dafa seer ndax amul licence. Bu nu amee licence mu yomb.
Jën yi nga xamante ni nag lal nañ ko, ñu gis ni dafa cher lool. Sukayna Jaw moo xamle lu ni mel.
Xoolal marché bi ni mu mel, marché baa ngi salte ndax fii dafa metti, gars yi kenn liggéey fi dara, kenn gisul suñu bopp. Loolu moom lañ si war a wax, lañ si war a jàppale ndaw yi, dana war a jàppale ñu liggéey.
Bu fekkee ni keesu yaabooy bi ñu daan jaayee lu matul 1000, léegi 6000 lañ koy jaayee. Ñoom nag ñi nga xamante ni ñooy jaaykat yi gis ni loolee tax na seen liggéey bi dafa gën a taggatémbe.
Waaw, te yaay bi dafa seer tey, yaay bi dafa seer, dafa jafe, dafa jafe kay, wala yaay bi dafa noonu la jafe ke 6000 la jar.
Boto yi may nañu géej gi boto yi ba mu jeex, jaay nañu sunu géej, amatuñu jën, moo tax jën wi jafe, kenn mënu ko jaay.
Ci marché yu bari yu ñu dem ci diwaan Ndar Géej, daane ko njàmbat bi benn la, mooy ni jën bi moom jamono jëlee gis ko lu jafe la, tax sax lu jëm ci wàllu koom-koomu Ndar Géej dafa na sax.
Ousseynou Diop, ñu waxtaanee leneen mu di wàllu immigration clandestine. Kuréel gi nga xam ne mooy Réseau national des entrepreneurs du Sénégal gis na ne wàllu entrepreneuriat bokk na ci yoon yoo xam ne buñ ca jaaree danañu war a mën a dakkal mbëkk mi. Ñu seet entrepreneur bu ci nekk jël ñaari ndaw pare ne ko ngir mën koo jàppale ba moom it mu mën a xàllu yoon woo xam ne dana mën a nekk ci mbiri boppam. Loole xalaat la bopp mi ngi bàyyeekoo ci Mamadou Thiam, mooy président bu réseau gi. Ñu teewlu kàddu yi.
Solution bi mooy ñu jàngal xale yi liggéey, ñu jox leen liggéey, parce que boo jàngalee ni liggéey par da nga koy utal. Mais nag formé naa ko, après bàyyi ko mu dem uti marché, yombut a am, mais da nga koy gunge mu liggéey. Mais loolu état tam am na ci wàll, duñ ko xaar nag, mais état am na ci wàll. Te mën nga am métier te doo am ku la liggéeyloo. Ñun dañ leen a bëgg a liggéeyloo. Ñun solution boobu la ñu ut. Ñun dañoo am, ñun dañuy indi solution. Ñëwuñu rek pour woo média bi ne leen ñëw leen ñu wax émigration. Non, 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 dañ ne nañu ñëw ñu indi solution teg ko, parce que ñun dañoo raam jóg ànd ak suñu ay kilifa ñu jàngal ñu, dañuy jàngal keneen. Ñun loolu moo ñu yëkkati. Ah, ku nekk dana parrainer ñaari xale, man juróom lay parrainer, incha Allah. Dañ koy suivre du début à la fin. Bu soobee Yàlla, xale yi daañu bàyyi dem ci géej gi parce que dañoo liggéeyul.
Ministre yee dem ci Assemblée nationale, ñu leen di wooteel seen budget. Ministre bi ñu dénk wàllu transport terrestre, désenclavement di Mansour Faye moo fa ne woon tey ji. Budget ba woote nañu ko, mi ngi toll ci 561 milliards ak lu teg. Dellu si na ca ndaje ma ci jéego yi nga xam ne état bu Sénégal def na ko jëmee ci wàllu infrastructure routière ak yu ni mel. Wax na jëmee ci BRT bi, naka noonu it TER bi. Mansour Faye, ñu teewlu ay kàddoom, ki ko taataan mooy Fatima Touré, caméra Alioune Diagne.
Le transport de masse la, c'est le TER qui prend à peu près.
Lu jëm ci wàllu transport, njiitu réew mi dafa jël ndogal réorganiser ko nag, jëmale ko ci lu ñu duppee transport de masse. Boo ko déggee nag, mooy wàllu TER bi nga xam ne bés bu jot ci xayma dina yóbbu ci ay passagers yu toll ci 75 000 jàpp sax ba 80 000. Naka noonu itam BRT bi nga xam ne lu yàggatul dara dina tàmbali, bés bu jot moom it dina war a yóbbu ci xayma lu war a toll ci 300 000. Kon nag dem beeg dikk bi dañ ko réorganiser waat, jëmale ko ci ñaari xeetu transport yooyu. Ci atum 2024 am na itam 400 bus électrique yoo xam ne war nañu ko jot ci lu jëm ci wàllu restructuration bi. Dakar Dem Dikk itam dina jot ay bus yu bees ci atum 2024 bi. AFTU moom itam dina jot lu toll ci 400 bus. Loolee yëpp nag, yaakaar naa ne dem beeg dikk bi dara du ci sooxe, te lu ci ëpp dañ koy organiser nag ci TER bi ak BRT bi. Bu ñu waxee wàllu saxaar gi, xam ngeen ne corridor Dakar Tambacounda ñu ngi ciy liggéey.
Ñetti gaar nag dinañ leen yeesalaat, mu di gaaru Koungheul, gaaru Tambacounda ak gaaru Kaffrine. Loolee nag ca njëlbeen bi lay doon, waaye bépp gaar boo xamante corridor bi jaar na fa, dinañ ko ñoŋalaat itam.
Un petit peu une exploitation au niveau de ces gares. Parce que tout simplement, dans un premier temps, c'est le train marchandise mooy démarrer.
7000 milliards ak lu teg li ministre des finances ne ci la budget Sénégal toll. Loolee bokkul ak ni mbir yi tëddee. Ki ko xamle moo di coordonnateur bu Forum civil. Gis ne anam yi ñu waroon a leeralee askan wi ngir ñu xam li ñuy wax dëgg-dëgg nan la xaalis ba ak nan lañ koy doxalee dafa des. Gis na it ne journaliste yi nga xam ne ñooy siiwal xibaar bi warees na leen a tàggat ci woyle wàll ba fu ñu déggatee waxi budget, koppar yu bari, ñu xam nan lay duggee ci réew mi ak fan lañ koy jaaralee. Am ndaje lañ ci doon amal, Fatou Bintou Konté teewee woon ko.
7003 milliards mu di budget bi nga xam ne moom la ministère des finances annoncé ni Sénégal jamono ji moom la am, mu di chiffre yoo xam ne nekkul li nga xam ne moom moo am. Bu ñu dégloo ki nga xam ne moom moo di coordonnateur Forum civil Birahim Seck mi nga xam ne mi ngi artu ministère bi.
Di profiter également pour faire appel au ministère des finances que communication yi ñuy def pour tout le askan mi ñu bàyyi ko, parce que budget Sénégal nekkul 7003 milliards.
Mu Birahim Seck muy xamal ni document bi nga xam ne ministère bi moom la publier, gisuñu ci benn yoon li nga xam ne moom mooy 7003 milliards yooyu ñuy wax ci seen biir communication. Nag buñ ko ci tuddee dafay indi erreur ñoom ak askan wi li.
Boo càmbaree ñoom document bi nga xam ne ñoo ko publier, mu nekk seen site internet, recette état yi ñu ngi ko évaluer ñoom à 4915 milliards de francs CFA. Ñu répartir ko ci li ñuy wax recette interne, répartir ko ci li ñuy wax ay comptes spéciaux du trésor ak ñoom li ñuy wax également ay dons ak li topp. Donc loolu boo ko boolee dafay toll ci 4915 milliards de francs CFA. Bu fekkente nag dañoo bëgg a jël ay ginaar ki ay naga ki ay bëy boole ko ci benn panier, du ci mën a xaj. Donc nañ xam ne ñuy communiquer askan wi.
Ngir nag mieux comprendre li nga xam ne moom la budget Sénégal di doxee, journalistes yi nag dañ doon amal ab renforcement de capacité, maanaam ñaax leen. Ñoom waa Forum civil ñoom ñoo ko initié ci li nga xam ne moom la ñuy mobiliser ressources yi fii ci Sénégal.
Renforcer seen capacité, dool leen xam-xam ci li nga xam ne mooy ñuy wax mobilisation des ressources. Gannaaw bu ñu ko defee ci wàllu impôt ci ay fan yu ñu génn, def ko également ci wàllu budget pour ñu càmbar budget bi réellement. Tey jii dañoo bëgg dugg ci wàllu recette.
La ko tax a jug nag moom session de formation boobee moo di journaliste yi nag mu nekkati ñi nga xam ne lu leen wax rek ñu gëm ko.
Mbir mu ñu seetlu ci réew mi mooy bari na fi xale yoo xam ne dañoo xiibon, nañuy dundee moo tegewul ci yoon. Loole nag wuute lool ak li nga xam ne moom la convention internationale bi wax ci àq ak yelleefu gune yi daal di santaane, ndax dañu ne gune gu ca nekk dañ ko war a toppatoo muy dundee na mu weer, ñu taxaw ci wàllu wér-gu-yaramam. Ngir nag fexe ba joyandi yëf yi tax na am na ay nutritionniste ak ñuy yëngu ci wàllu yi di acteur communautaire taxaw temm ngir lijjanti ko ba daal lu aju ci xale yeeg niñ leen war a nàmpale ak nañ leen war a dundee lépp tege ci yoon. Maymouna Ndiaye ak Modou Diop lañu ci yàndal.
Ay waxtaan ak i tegtal, sottante xalaat léeg-léeg ci nàmpal, anam yiñ koy defee mu gën ci tuut tànk bi ak sax ñam yiñ ko war a jox. Lii lépp ñi ko amal mooy ñi nga xam ni seen xam-xam màcc na ci wàllum nutrition. Lii nag ñu ne ñu ngi koy def ngir xeex bu baax gone yi xiibon yi.
Dinañ waxtaan ak ñoom lu jëm ci yaay ji, nan la war a mën a teewee doomam pour nàmpal ko, parce que am na position boo xam ne xëy na boo ko nàmpalul sa doom ni mu waree, mën na indi source de malnutrition. Dinañ gën a suux tamit lu jëm ci activité d'éveil, maanaam ni nga xam ne loolooy tax xale bi ngay gën a mën a yokk xam-xamam, tax xam-xamam di màcc, sensam yi di mën a développer, ba pare muy am neex deret.
Ci atum 2021 ba léegi am na tëralin boo xam ni nas nañu ko, muy ay projet boo xam ni teg nañ ko fii ci Ndakaaru ak Saint-Louis, wante ba léegi bu ñu demee ci ay gox yu mel ni Yëmbal, dañoo seetlu ni am na lu bari lu fa des.
Dimbali population ñu mën a identifier xale yi, ba pare ñu mën leen a jël en charge au niveau de nos sites communautaires yi nga xam ne moom lañ teg en partenariat avec les associations des bàjjenu gox ak tamit en collaboration avec les districts, bu fekkee xale bi malnutrition bi dafa xaw a sévère tuuti.
Xiibon nag ci tuut tànk dina indi ay feebar yu bari. Ñi nga xam ni ay ndaw lañu ci seen commune bëgg nañu xeex lii bu baax a baax.
Xale yi dañ leen di toggal, regrouper leen, di leen toggal lekk yi nga xam ne dafay baax ci xale ak lan, di leen peser, di leen defal dépistage pour xool seen wàllu xiibon, di leen may ay garabu saan, di leen may vitamine.
Pour jàppale leen ci seen wérgu yaram bu baax.
Gannaaw bis bi nga xam ni dañ koo jagleel ñaax soxna yi, nee nañu dinañu am yeneen ndaje yoo xam ne dinañ ko def. Ñoom kuréel yi nga xam ni ay ndaw ñoo ci gën a fës, bëgg nañu nag jàppale askan wi, rawatina ñi nga xam ni seen loxo jotul seen ginnaaw.
Zone de captage di quartier bu nekk fii ci Ndakaaru, askan wa fa yeewoo ñoo ngi ci njàqare gu rëy. Ay agresseur leen sonal, ay moto la ñu yor, yor seeni ngànnaay, lu ñu romb këf, jaay la doole, yóbbu la nga yor. Nelawatuñu ba yandoor, ñoo ngi ci jaaxle. Bëgg nag ñu taxaw leen ci wàllu kaaraange, muy police de gendarmerie, nee nañu buñ ci am jël. Reportage foofee ca zone de captage, Pape Fara Ñing ak Sangone Mbaye.
Yoon wi jaar biir dëgg zone de captage fii nag mun nañ ko tuddee yoonu agresseur yi, ndax nag agression bi amatul waxtu, muy bëccëg wala guddi, ñoo xam ne ñu ngi yëg ci ay scooter, yor ay ngànnaay, ñoo fiy jaar.
Agression bi nii la demee fii daal, ku yor téléphone nekk ci télé bi la ñuy bañ. Gars yi ay moto la ñu yor, chaque instant ñu ngi fiy romb nag, muy guddi muy bëccëg dañ lay agressé. Métti na trop si ñun. Dañuy jalonné. Dañuy jalonné moom, moto yi moom xàmmee nañ leen bu baax. Dañuy jalonné chaque instant, ñu ngi nii fii, kenn mënatu fee romb.
Man bi may xëy si léegi ci suba gi, ñaari xale yu góor dugg nañ sama oto di jël di ubbi sama saak. Léegi nii nii nii. Yàllaa ma ci, yàllaa ma ni xoolal oto bi, ma xool gis kenn ki loxoom ci biir, te dañ ma ni meer ñu fompal la sa oto.
Kon daal guddeeg bëccëg la
fi. Mais guddeeg bëccëg lii fépp la ci Dakar di.
Waa si day am ay agression kay. Le matin comme man par exemple 5 heures laay génn. Des fois fii da ngay gis ay moto yoo xam ne mooy loolu, c'est pas net. Léeg-léeg nit ñi dañu ñëw pour agresser wala affaire yooyu noonu. Këf ay téléphone, surtout loolu, surtout côté bassin bi fii tamit bëri na fi trop.
Li nu mel nag day xew ci kanam askan wi, te ñoom nag munuñ ci dara, ndax ñooñu dañuy gànnaay yor ay jaasi.
Waaw, dañuy yor ay ngànnaay. Fan yi passé nii am na quatre boy yu nekk fii, ay moto dañ leen dàq ji ci kaw la ñuy yéeg, dañoo daw yéeg ci kaw ay guddi. Ay jaasi, waaw, lañ leen dàq jee. Ay fii la ñu wàcc, moto yi fii la ñu wàcc, booy daw dugg ci biir kër gi yéeg ci kaw.
Agression bi ci réew mi, agression bi fépp la, partout, parce que jeunesse bi amuñu lu ñu def. Suñu deful dara, nit ku deful dara wax bu liggéeyu sàcc lay def, sàcc.
Ñu dëkkee ca zone de captage, li ñu bëgg moo ñu yokk sécurité ca gox ba.
Ñoom nalaw rek ñuy def. Policiers yi ñoo dàq nalaw ak gendarme yi, parce que lu booy di def nii, ñoom si boppam nalaw gu metti moo tax ñu koy def, booy di ko def. Parce que nañ dugg si mbedd bi, wàcc si terrain bi. Lu ñuy nekk si biir camp yi di nalaw, am na lu ko gën, nañu wàcc si terrain bi, sécuriser nit ñi, parce que loolu ngeen fi tege.
Taxawu si rek, taxawuñu si rek, comme ñun ñi di teel a xëy di guddee wàcc aussi, ñu jàpp si rek, waaw. Mënee am ay ñuy monter fii ay gardien, surtout loolu ñu ñuy gunge le matin aussi, waaw.
Ah, xam naa sécurité mënuñu chaque personne ñu toppale ci benn nit, benn policier ci ginnaaw, moom loolu mënul nekk. Mais ku renforcer itam ci koñ yi, renforcer police yi, tabax police fii zone de captage, renforcer ñu jël. Mais nag foo tourné nag auto police a ngi romb de, wax dëgg yàlla. Waaw, ñi ngi patrouille de, ñi ngi patrouille moom.
Askan wa dëkkee foofu ca zone de captage fi mu toll nii nelawutuñu ba yandoor, te li nu mel nag dafa indi tiitaange bés bu ne ci seen dëkkuwaay.
Fafara ñi ngi dañuy bàyyeekoo Sénégal ne coow dem ba ca Qatar, exposition internationale Doha bi jëm ci wàllu horticole, Sénégal teew ca bu baax. Lu ëpp 100 variété ci wàllu horticole amee nañu ko fa. Loole nag bokk na ci li tax stand bu Sénégal ñu koy nemmeeku di ko visiter bu baax a baax. Njiital ASEPEX di Zahra Iyane Thiam mooy ki ko xam ne, ñu déglu ko ak Mamadou Fall.
Tolloog 100 variété jëlee nañ ko fii Sénégal yóbbu ko Qatar, jaarale ko ci 7 tonu gàncax. Loolu nag buñ ko mënee dafa fekk dafa am ñu am xarañte boobu fii biir Sénégal, lu ci mel ni direction eaux et forêts, lu ci mel ni direction horticulture, ñoom ñoo def sélection bi. Te yooyu yëpp ñu jël nag, am na ci yoo xam ne ba Tamba la jóge, maanaam sélection bi yemul ci pépinière u Dakar yi rek, ci pépinière yi nekkoon biir Sénégal yëpp la ñu def collecte bi ba am ko, yëpp ko yóbbu ko fële ca Qatar, yóbbuwaale nañ ba yóbbu baobab. Loolu nag doon fa attraction bu am solo. Kon jàpp nañ ne daal am na yoon yu bëri yoo xam ne gis nañ ko ci.
Waxtaanee wàllu tàggat yaram ak football. Sénégal demoon fële ca Togo doon football ak Togo mu ñeel qualification Coupe du monde 2026. Match ba nag ndam demul dikkul, kenn dugalul sa morom dara ci la boobu de match mujjee. Des na ci ànd ak Cheikh Sadibou Diarra ci suñu yeneen jotaayu xibaar. Ci jamono jooju seeni rakk mu di gaynde yi football Coupe du monde U17, suba danañu football huitième de finale bi.
Réewum France la ñu ci dajal, bu midi jotee la ñu koy football. Ñu déglu Serigne Saliou Dia, mooy seen entraîneur.
Préparation bi jaax na fi mu war a jaar yëpp. C'est vrai qu'on a fait un déplacement donc, mais l'état d'esprit est là. Xale yi vraiment, ils ont envie de jouer ce match, ils ont envie de prendre du plaisir, ils ont envie, voilà, mais tout en étant très déterminé, très concentré, parce qu'on représente son pays, il y a des valeurs qu'on doit véhiculer dans ce genre de match. Et que je pense sur cet aspect ñoom pare nañ, voilà, pour en découdre ak France. France bi nga xam ne vraiment dafa am ay statistiques yu xaw a impressionnant tuuti, série de matchs d'invincibilité. Donc maintenant il faut mu dakk et ça doit passer par nous, parce que nous aussi dañu am envie continuer. Dañ naan àddina boo amee objectif, quelles que soient les conditions, quelles que soient les situations, defe naa da ngay adapté wu, parce que objectif, ça vient de toi, ça vient pas de l'extérieur. Donc loolu la ñu leen xamal que ni quelles que soient les conditions, quelles que soient difficultés yi, il faut que ñun ñu xam ni dafa am fu ñu bëgg a dem, te bi ñu bëgg a dem du ñu xool gauche, du ñu xool droite, on va y foncer. Et je pense match bi ci loolu la, ci objectif yi la bokk. Donc moo tax encore une fois, nu mu mën a mel, il faut que, voilà, ñu dëgg ñëw ci match bi, dëggal suñu bopp, def stat yoo xam ne vraiment dinañ permettre ñu jàll bu baax. Waaw, comme ñu xam ni c'est le moment d'écrire l'histoire. Ah, je pense ñu fi mujjoon, encore une fois, huitième de finale la ñemoon. Ñun défense, on a envie d'aller un peu plus loin.
Mbokk yi, fii la ñu yem ak yéen ci xibaaru timis yi ci Télévision Futurs Médias. 20h di ngeen ànd ak Chérif Cheikh Ahmed Tidiane Diop ci xibaaru tubaab yi. Yàlla ñu Yàlla dolli jàmm, ñu fanaan jàmm ba suba ak jàmm.